Rek.
Ah, daf kon dafa tombé.
Dafa tombé. Oui, moom koy dëgg.
Ah, dafa tombé mbay.
Li ma dal lépp de jenn ba mi ma ko teg.
Donc ñu ñëw ci bu démb bi.
Bu démb bi, c'est vrai, on était à 39 cas yu positif ci 1169 tests yoo xamante ni def nañ ko.
Saflay.
Ni ko jenn ba waxee, test yu yokku par rapport ak peut-être avant-hier. Ñu wax ni nag 21 yi ñooy ay cas contact, 18 yi nekk ay cas communautaire yoo xamante ni Thiès ñoo ci ëppale ak 4 cas, Yëmbal am 2, Cité Djily Mbaye am benn, Diourbel, Kër Massar, Khombole, Kolda, Koungheul, Liberté 6, Médina, Nord Foire, Ouakam, Parcelles Assainies ak Pikine, ñoom ñëpp ku nekk benn nga am ci cas yooyu la. 64 patients ñoo wér, 31 ñoo nekk cas grave, benn nit moo ñàkkoon bakkanam démb ci bilan bi. Ñu wax ni nag bi fi mbas mi duggee ak léegi, 14 568 personnes la jot dal, 10 756 yu wér. Malheureusement 299 yi ñoo ñàkk seen bakkan, 3512 personnes ñoo nekk sous traitement ci structure hospitalière yi ñuy jëlee en charge lépp lu jëm ci wàllug mbasuk coronavirus bi. Le bilan bu bees bi jénn ba dans quelques minutes lay doon, incha allah.
Incha allah, donc fii ak 10 heures ñu koy rek daal di xaarandi. Mais information bi nga xamante ni moom mooy moom la ñëpp di xaar mooy visite bi président Macky Sall di amal donc ci banlieue bu Ndakaaru. Ci ay xibaar ñu ne président Macky Sall dana dem kon ca Golf Sud, ca unité 1 ak unité 6, dana dem tamit ca Pikine ak Kër Massar, foofu nga xamante ni foofu la nar a jeexalee visitam bi. Kon Malick, bu nekkee mun nañu am yenn ci image wu inondation yi, parce que xam nga démb Mamadou Mbengue mi dañoo demoon defi reportage sama kër ci affaire u mbënn mi.
Waaw.
Wallaay, ba ñu demee Cyprès ba nekk ca Rufisque.
Si presse bi ngay jëkk a jot.
Waaw, mooy ba ca am na benn kii ca Aydon bi.
Bi ca ay don bi. Waaw.
Waaw, en face Aydon bi am na cité ba fa nekk, mooy cité Cyprès.
Ah non. C'est si presse ah.
Voilà, dañ fa demoon démb, waaye lañ fa gis doy na waar. Te loolu yëpp li ko indi, Coro, bokk na ca benn canal boo xamante ni dañoo tabax ca kawam. Donc loolu dinañ ko gis incha allah ci émission Sama Kër.
Ci kaw canal.
Loolu moom moo bloqué ndox mi waroon jóge par exemple ca Tëngéej, HLM, ndox mi jóge ci quartier yi nekk ca wet ba jaaree kon ci biir Cyprès pour mën a daal di longer li nga xamante ni moom mooy tali bi, daal di wàcc ci autoroute à péage bi. Donc ay tabax moom moo rek daal di tere ndox mi dem. Loolu incha allah on va regarder ça ci émission Sama Kër. Mais leneen li nga xamante ni moom mooy doy wax démb, Mamadou Mbengue mi, ndekete man aw ma fit.
Ah, yow tamit, yow borom làmmiñ bu am fit foo gis ci àddina.
La ilaha illallah. Mamadou Ndiaye, démb laa xam ne ndekete man sama fit jeex na.
Non, doy na waar.
Démb laa ko xam. Sañu ma jël sama tànk dugal ko ci biir ndox mi.
Yow tam.
Ah, wóor, loolu moom du fit, parce que risque boobu moom bu la ko dara jaral.
Donc après, non, parce que démb dama demoon defi reportage pour xool nit yi naka la ñuy dundee seen biir kër yi, parce que SNHLM da leen jaayoon à l'époque en 2004, 10 000 francs la leen jaayoon le mètre carré.
Waaw. Waaw.
Donc ku am 150 mètres carrés da ngay fay 1 million 500. Mais démb, c'est-à-dire que ndox mi dama ko doon dégg rek naan non, su ma demee damay sol samay bot dugg ci biir ndox mi xuus. Non mais amul problème, dugg ci biir, mais sañu ma ko.
Ci si presse bi noonu foofu.
Non, ca Kër Massar.
Ah, ca Kër Massar, ah d'accord.
Cyprès en fait ndox mi deñ na, mais ndox mi ba léegi am na lu ndaw luy ball, mais suufu poto poto bi moo fa bari.
Waaw, mais foofu nag jay na ba foofu boo soo demee ba ca gannaaw tuuti, c'était Serigne Mansour moo fa nekk.
Waaw.
Foofu nab doo la day ball.
Waaw.
Waaw, day ball, ndox bi day génn ci suuf di génn. Waaw, kooku nekk na mu nekk loo xam ne lii lu bu fekkee ne tamit foofu la ñu tabax.
Waaw, parce que si ginnaaw Cyprès bi am na benn genre maar bu fa nekk.
Waaw. Waaw.
Ndox moomu nag moom mooy sointé ci kër dëkk waaye.
Non, day ball, day ball, day ball, day ball, day ball, day ball, day ball vraiment. Kooku moom wax dëgg yàlla nab doo la moom, nab doo.
De toute façon dinañ ko def nañ fa reportage émission Sama Kër, incha allah danañ daal di xool askan wi nañ lañ fa rek daal di dundee. Mais démb Kër Massar, yaakaar naa ñi fa dëkk, il faut que ñu leen di ñaanal bés bu ne, parce que ndox bu mel noonu ñu ciy xuus bés bu ne di dem di liggéey, di ci xuus di dem di dem.
Wóorul de,
Parce que Coro, imagine nga par exemple boutiquier par exemple bu nekk fii ak caméra bi fi mu nekk, pour kenn jënd day taxaw ci trottoir bi wax borom bitik bi ne ko jaay ma almet. Kooku ne ko ñaata nga yor? Mu ne ko 10 dërëm laa yor. Mu ne ko d'accord, kon su ma ñëw naa indi juróom. Kooku boutiquier bi moom mooy traversé indil ko almet bi, jox ko wecc itam, daal di xuusaat dem ci ndox mi.
wóorul.
Suñu wax ju bëri ji yëpp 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 yëpp, démb amuñu sañ-sañu dugg ci biir ndox moomu. Te pourtant ñi ngi gis xoolal ñi ci di ci xuus, mais ñun amuñu woon fit bi. Moo tax dañoo taxaw ci wet ba rek, ku génn ñu tàllal ko suñu micro, Am benn pas bu ñu ne sax lan moo tax duggoo?
Dugg
Lu tax duggoo?
Mais toujours noonu la da nga waroon dugg.
Waa waa mit waa waa mit moo tax ma ne la sama fit ndekete dafa des.
Mais ñun dugg nañ nag, gis nañ reportage bi ñu fi tegoon jeudi passé.
Man kay accepté naa.
Non, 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 dama lay tooñ rek, mais xam naa ne yooyu foog nga am fit dëggantaan pour dugg.
Accepté naa.
Comme ni nga koy gisee fii ci image yi rek, lii moom lu ñu war a gannaaw bu ma leen nuyuwee, nuyu téléspectateur, lii moom dafa nekk loo xamante ni chaque jour du ñu jóg ci di ko wax.
Waaw, nuyul ba pare. Ok.
Gis nga nit ñi lu ñuy dund, mais gis nga beneen image bi nga xamante ni ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, mooy xale bi nga xamante ne dafa war a defi le lendemain BFM, mbokkam yi ñu ñëw récupérer leen, moom nga gis mu leen di wax ak ton bu triste naan leen suba ngeen ñëwaat jël si ma parce que suba dama war a dem defi examen.
Xale bi.
Ngi ci biir ndox mi, mu nekk situation bi nga xamante ni nit ñi boobu ñooñu dañoo ñëw indil leen lekk, mu nekk la nga xamante ne ay yóbbante lay doon pour ay lekk, ay demal jëndal ma fay, te mënuñu déplacé wu loolu.
Lekk. Mais démb am na benn xale bu ñu def ci benn paan di ko muy traversé.
Image mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi lay fàttali ay années yi nga xamante ne nekk na mën nañ la mënuñu ko wax ay Mathusalem.
Voilà, def na ci réseau yi.
Loolu da nga naan amatul ñi war a dund lii ñii.
Lii ma ne dañ ko gis.
Waaw, lii moom vraiment nekk na lu doy waar, te lii bu président bàyyee moment bii nii doog ne da cay dem, nekk na loo xamante ni lu am solo la, ndax il faut mu dem sur le terrain pour gis lii population bi dund. Ndaxte bu ñuy fàttalikoo ci avant ñoo dugg ci élection yi, waxoon na ni ñëwoon na ci bi ñuy def campagne, ñëwoon na régler situation inondation en 4 ans. Mais lii bu ci ñëwaatee, bu ñëwee gisal boppam, dina xam ni certes am na ay progrès yu ñu def, am na ay yi nga xam ne ay jéego yu ñu def ci yenn zones yi, mais am na ba tey li nga xamante moo des ci yeneen zones yi, surtout zone Kër Massar yi ñu ngi dund lu métti.
De toute façon, on va regarder l'élément, on va regarder l'élément. Malick, may ñu élément bi ñu xool ko, ndaxte nag mënuñu di bañ a wax ci inondation bi chaque jour. Tant que problème bi mi ngi daal di am, danañ ci daal di wax. La répétition, elle est pédagogique, te image yi yaakaar naa day def le tour du monde. Bu nekkee su suñu liggéey mun nañu saafara yenn ay jafe-jafe, incha Allah danañ ko rek daal di def. Donc on regarde ces images et ñu ñëwaat ci plateau bi.
Donc ñu génn fii, ngay gis ni kër yi ngay gis ni yëpp, bagage yaa ngi si biir kër yi ñu tëj. Amul benn camion wala benn charrette bu mën a dugg fii si biir ndox mi pour jël bagage yi génne ko. Kenn ku si nekk seen nga fa nga am sa mbokk wala fa nga yaakaar ne dañ la mën a fat, nga génn dem làqu foofu.
Gis nga suñu kër gi mu ngi nii chaque jour mu ngi nii. Ndox da ngeen fekk tey ñu pompe ko, moo tax mu wàññeeku. Bi ñu xëyee dañoo xëy fekk suñu fauteuil yëpp di tëmb. Gis nga sama fauteuil yi yële dafa tooy, gis nga lal bi mu ngi patauger ci biir ndox, mënuñu ko génne. Gis nga, tu as vu toi-même, gis nga cour bi nu mu mel. Nit mënu cee dund, ñàkk pexe moo tax mu ciy dund.
Gis nga liñ fiy dund nii metti na torop, metti na ba ci kanamu Yàlla. Ñun mag ñi rek ñoo fi des, xale yi yëpp rawale nañ leen pour ut fu nu ñu muccee ci lii nii, parce que lii xale mënu ko dund, mag rek moo ko mën a dund. Te ñun mag ñi koy dund, ñàkk pexe moo tax ñu di ko dund, sinon kon duñ ko dund. Ndox bi yëpp nangu na suñu kër yi, amuñu moyen pour dem. Man dama am mille chance que benn bâtiment bu nekk fii à côté laa mujj gis foofu, dugal fa sama bagage, nekkagum fa ak sama borom kër, parce que mënuma dem bàyyi ko fi nii ci ndox bi, moo waral ma des fi ak moom.
Fii nii ma taxaw ni nekkoon salle bi, gis nga fauteuil yaa ngi nii, yëre yi, mais daal waaw, doy na waar, doy na waar. Léegi ñu jóge ci salle bi aussi tamit, comme xale yi aussi tamit, fii moo doonoon seen chambre. Gis nga fii nii moo doonoon néegu soxna si. Bon, même yenn xam nga lal yeeg yooyu noonu dama ko fi mujj bàyyi parce que mënu ma ko génnee, mënu ma ko génnee, waaw, mënu ma ko génnee, waaw. Waañ bi moo nekk nii, waañ bi moo nekk nii, waaw. Douche aussi tamit ñoo nekk nii, amatuñu ci benn accès.
Waaw, da ngay xëy liggéey ba wàcc. Nii sooy dem fajar bi nii la, sooy wàcc ngoon nii la.
Su may xëy, butéel laa yore def ci eau de javel, xuus ci ndox mi dem liggéey. Su ma wàccee nii laay xuusaatee dugg sama kër, sama meuble yëpp a yàqu.
Macky Sall, ñun dañ lay ñaan ngir Yàlla li lay war a suuli ñi say doom nekkee si jàmm, ah sa jabar ak waa famille yëpp nekkee si jàmm, ñun teg ñu condition yooyu ñun nekk si jàmm ñun tamit.
Fi mu nekk nii ndox mi, dégg nga maam, caaxaan jëlee ko fi. Il faut ñu indi ay oto yu ko manque pour nit ñi mën a am liberté. Waaw, ci dem ak salaam nañ ko ñaan, yal na ko Yàlla def, parce que fi mu nekk ñun mënuñu dem, mënuñu dellu si, dégg nga, te ndox mu bari mi tam, dégg nga maam, sa waay, c'est dangereux pour, dégg nga maam, la situation des habitants qui sont ici.
Ñu ne ñu ngi ñaan ku ñu dimbali te Yàlla tax, ku ñu si dimbali jàppale ñu te Yàlla tax.
Mu nekk benn reportage boo xamante ni Pape Samba Thiam mu nekk fii ci kon GTFM moo ko rek daal di réaliser. Reportage bi ngeen gis benn extrait la ci documentaire bi nga xamante ni da koy rek daal di amal. Pape Samba nag ku ko xam xam ko ci wàllu documentaire yi nga xamante ni c'est des documentaires inédits. Boo leen xoolee woon télé bi, en fait boo leen gisee wàllum corona yi ni mel, moom moo ci njëkk daanaka def documentaire bu am solo. Donc ñu ngi xaarandi lu jëm nag ci image yi. Mais Coro, yaakaar naa ne wax wax waxaat yaakaar naa du yàq Du bari wax.
Du bari wax.
Et c'est toujours important donc de le dire, président Macky Sall dana fa rek daal di dem tey.
Voilà, il est important ñu wane yu mel nii pour mu xam réellement li koy xaar. Parce que man yenn saa j'ai l'impression que xamuñu tolluwaayu inondation yi un peu. Gox bu mel ni Kër Massar par exemple, man je me dis que ñoom ñi fa nekk, en toute sincérité, ay jàmbaar lañu. Parce que situation yi, ku ci mën a dugg, ku ci mën a dund, jàmbaar nga. Yow mi fa dem démb reportage, tu l'as dit, mënoo woon sax teg sa tànk. Donc da ngay xool sa gëm yow yaa mënul teg sa tànk, ñoom ñu mën fa dëkk, mën fa nekk. Da nga leen di gis en fait bu ñuy wax nga xam ni xol la ñuy waxee, ku ci wax nga xam ne xolam fees na. Donc doo limite dootoo xamante sax lan nga war a wax. Donc aujourd'hui il est important ñu wane reportage bi ci heure bi, ndax président Macky Sall comme tey la fay dem ngir mu xam réellement lan moo koy xaar. Parce que lii nii nekk na lu nga xamante ni da ngay dem ba à un moment donné dootoo xam yow ñi lorule lan nga leen war a wax. Kilifa yi seen jëmu bopp, man dama dem ba doo xamante sax lan nga leen di wax wala lan moo nekk solution. Parce que bu fekkee bi ñu déclenché wee plan Orsec bi ak tey, y a pas grand changement. Voilà, donc léegi mu am 2 semaines te y a pas grand changement. Moo lay wan ni que ndox mi bëri na. Image yu mel nii par exemple dañ ko gis ci réseaux sociaux yi, am ñu doon wax naan wii lii du ndoxu ren ndax ndox bu bees du verte. Mais bu fekkee début saison bi ba tey mu ngi taw di am ay tuuti tuuti taa te kenn ngaccu ko, ndox yi di fekkante, forcément
Mais par contre lu vert nii kii la, nu mu tudd sax?
Xobu garab.
Voilà, ay waa xobu garab la.
Xobu garab yu ruus.
kii la voilà Yu ruus la. Voilà, lu vert li ay xobu garab la luy, parce que bon démb gis nañ ko, dafay mel ni genre algue yoo xamante ni moom mooy lii nii, moom mooy du nëb nëb daal, du nëb nëb, parce que ndox mi amul xet, ndox mi amul xet. Encore une fois de plus, ndox mi amul xet, mais ndox mi ñuul na et puis am na lu vert lu nekk ci kaw. Comme ni ma koy waxee démb, par exemple dañoo jëloon intentionné Mamadou ba ñuy dem, dañuy dem dugg ci gaal yi dem, voilà, mais dañoo toog ci gaal bi, affaire bi xaw a penché wu tuuti rek, ma ne waa ji may ma ma wàcc. Mënatuma ko woon parce que sama xol ak sama xel mënu ko woon nangu. Donc di masaw bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo fay dem saa su ne, mais surtout nag kilifa yi nga xamante ni tey jii nag Mamadou dinañ fa dem, parce que tey moom ku moytuwul tension bu metti tey moo nar a am kon tey ca Kër Massar. Parce que démb rek ba ñuy def benn visite de non, si si si, c'est la vérité, parce que démb ba ñuy def li nga xamante moom mooy visite de prospection bi, déjà rek tension yi commencé woon na am. Donc askan wi ñi ngi daal di xaar président Macky Sall.
Voilà, nañ ko xaar ak beaucoup de sérénité nag.
Waaw.
Nañ ko xaar ak beaucoup de sérénité, loolu la ñu leen soxla parce que ñu dañu toll Waaw, sérénité.
Surtout sérénité. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw pour visite, waaye sérénité ñi nga xamante ni ñoom ñooy xaar président.
Non, ñi ñëw pour visite, j'imagine que ni ay sont assez expérimentés, genre ñëw ci genre situation yu ni mel.
Lan?
Mais xam nga doo
ba xam ne da ngay ànd ak dal di déglu ñi nga xamante ne dañoo mer.
Dañu mer.
Il faut, non, loolu xam nañ ko, non. Loolu moom xalaatuma ko.
Boobu bu ko may
Il faut nga xam ne kuy déglu non, ci moment boobu lañ toll, il faut nga am expérience su kuy déglu ku mer. Dina wax wax ju yëg xolam tàng. Noonu rek nga ko mën a wax ko, nga defal ko, dalal ko, parce que gis sa autorité mu ñëw, sa président de la République déplacé wu ñëw di la mastawu rek dara la.
Ñëw xam ci, jéem a xam si lan la situation yi demee, mu gisal ko boppam. Image yi ñuy gis dëgg la. Dem keroog ñu ngi fi doon wax naan woy, est-ce que image yi dina ko yëg? Bien sûr dina ko yëg, ndax léegi fii média toll ak yooyu noonu. Mais gis koo xam ñëw sa autorité ñëw déplacé wu ñëw, mais vraiment nit ki dina mer, dina wax li nga xam ne xolam dina tàng, mais day ñi nga xam ne ñoo ñëw pour déglu, dañuy ñëw pour déglu bu baax wala jox leen ay solutions yoo nga xam ne dina dalal xel. Loolu tamit nekk na lu am solo. Mais bu ñu nekk loo xamante ni dañuy ñëw mu nekk loo moment bi nga xamante ni du pour xuloo, du pour xeex, du pour ñu nañ xool solution bi nan lañ mën a trouver problème bi, nan lañ ko mën a trouver les solutions pour une bonne fois pour toutes dootul amati ci yeneen années yi. Ndaxte tamit tàmm nañ di autorité bu ñu ñëwee rek régler problème, ñëw naan ne woy, on va gérer ça, dinañ ko defal nii ak nii ak nii, mais nañ régler problème une bonne fois pour toutes, dootul amati, même si risque à ce que ñenn ñi sax ñu ne leen ne di fii mënatoo leen fi dëkk ndaxte nii, mais utal leen tamit fi nga xam ne fa mën a nañ fa.
Xam nga tax Dieynaba di xalaat, nga baal ma, li tax Dieynaba, tax ma jàpp ne Dieynaba li tax mu xalaat ni ay mën na am tension, parce que xam nga coow li aussi dañ ko politiser ba pare, lu metti la loolu. C'est-à-dire ku nekk boo demee, au lieu nga dem ak sa yéene wax yow li nga mën, da ngay dem bu opposition bi demee nan waa kër Macky Sall defuñ dara, bu waa kër Macky Sall demee nan opposition bi niñ fi ñëwee. C'est pas ça le plus important. Aujourd'hui, il faut ñu comprendre ne que ñii nga xamante ne ñoo nekk tey ci ndox mi soxlawuñu ay coow ak ay wax ak ay mbiiloo ak ay mbaloo, ay solution yu durable moom la ñu bëgg. Parce que tey aussi, quoi qu'on puisse dire, l'État a sa responsabilité dans cette situation-là, encore une fois, parce que ñi tabax, bu ñu leen bàyyiwul woon, bu ñu leen joxul woon autorisation ci foofu noonu ñu nekk, xëj na tey lii du am. Ñi fa jënd kër itamit, xëj na saytu bi waroon amul moo tax ñu jënd fa kër gu mel nii. Loolu lépp dëgg la, mais c'est important ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem, comme tu l'as dit, ñu mën a gérer tey susceptibilité ak meru ñi nga xamante ne ñoo nekk situation yi.
Parce que xam nga kenn dafa mel ni rek tey sa wayjur génn àdduna, ngay jooy, ñu ne la bul jooy. Loolu foofu rek nga koy natt. Tey sa wayjur génn àdduna, ngay jooy, nga am naqar di jooy, ñu ne la bul jooy.
Mais
ñu lay interdit ne la bul jooy. C'est-à-dire que Non, Ndiaye sànq da ngay wax, da ngay bàyyi, da nga may déglu ma wax.
comparaison n'est pas raison. mais gis nga li nga comparé noonu. Waaw, yaa ngi jàkkaarloo sax, yàlla
Non, oui, non, waaw, da nga may déglu ma wax, parce que lu tax ma wax la loolu mooy que ne que naqar dina toll foo xamante ni même sax sooy wax ak kilifa, yow doo natt sa degré expression li la metti. Mais yow kilifa bi nga xamante ni moom moo nekk en face, moom moo war a mën a ànd ak dal.
Waaw, loolu laa wax.
Ànd ak sérénité. Waaw, non, dafa nekk ne population nañu ànd ak sérénité. D'accord, ok, population nañu ànd ak sérénité, mais beaucoup plus ñu ngi koy xaar ci beaucoup plus ci kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo fay dem. Nee naa la démb par exemple, rien que ba ñu doon def seen visite de prospection bi, tension commencé woon na ñëw. Sàkkamtuma président de la République daal di fay teg tànkam, nga xamante ni ku nekk dina ko bëgg mën a bëgg wax.
Yow Yow dama yaakaar da nga xamul luy président de la République.
bëgg wax.
Yow def naa yow loolu nga réere mbir yow.
Ah, ci lan?
Ah oui, non, da nga ko réere mbir nag.
Président
ci lan?
Vraiment.
Président bu ñëwee yooyu yow déjà duñ ko sax jege ba gis.
Bul indi loolu.
Ah oui.
Loolu du but bi. Dama ne opposant bu taxaw foofule nekkul ne opposant yi ñoom ñooy régler les problèmes. Politique dafa am nu muy tëddee. Ki opposé day seet li opposé mu nekk ca. Ki nga xam ne moo yor nguuram day seet lu defar nguuram mu nekk ca. Ña fa toog du ñu dex à 100% jël seen nopp jox ko opposant yi. Non, opposant yi réglé wuñ ko.
Ba léegi waxuñu waxu politique.
Non, non, mais c'est politisé, yow yaa ko wax.
Non, man ba léegi
Man maa Waaw, c'est politisé moom, c'est politisé.
Mais c'est politisé wala
Waaw, man social laa wax.
Mais wu ma lu ñu politisé la moom.
Dëgg la ba pare.
Njuutu réew sol dàllam ànd ak expert ya ne maa ngi déplacé wu dem seeti ña nga xam ne nii man ñoom ñëpp maa leen yilif te ñu nekk ci biir ndox mi.
Dëgg la.
Loolu esprit de waxtaan la.
Waaw.
Mais on parle la même chose.
Daje.
On dit la même chose.
Daje.
Même yow, mais c'est que man li ma d'accord mooy Waaw.
Non, tension moom laa d'accord.
Non, su ma ne la
Non, léegi ma xaaral ma àgg rek, bul ma dagg man.
Waaw.
Bëggoo ko la dagg, bul ma dagg, dama ko
Da ngay taxaw aussi lan mooy Tension.
Ne me coupe pas.
Vas-y.
Bu ma dagg parce que lenn dafa xew, lenn dafa xew. Mamadou Ndiaye, njiitu réew du caaxaan. Ña fa nekk moo leen jaboote. Ki sol xool lii ba ne lii daal dëgg-dëgg mënatuma ko muñ. Te nga am ñoo yabal, nga ne du ma yabal kenn, man maay sol sama dàll ànd ba ci ñoom, xool bokk ak ñoom la fa nekk. Kooku def na effort. Na ko ñooñu xam. Kon ña ne foofa dañ ko war a accueillir, waxtaan ak moom, mu wax leen yéen solution la ñuy def ba loola mën a jeex. Bu fekkee dañ leen di déplacer, bu fekkee mën na ko mu déplacer leen. Bu fekkee dañ leen di damp, ñu damp. Loolu moom moo jaadu. Mais Mais tension moom man
Jarul tension.
Mais Garmi, Non, Garmi, c'est que yow moo tension bi, su ma la waxee moo tension, je te parle pas de xëccoo.
dëgg-dëgg kooku moom du ma nangu.
Su ma ne la tension mooy ñit yi nga Da nga may déglu nag.
Non, tension moom foo gis ajjana ba xëccoo la. Jànguma tubaab waaye tension Loolu bu ci sax jëm.
Mais da nga may Waaw, dama lii ni tension la, xëccoowuñu ni dañuy waxante, man ak yow dañuy waxante ci ay li nga xamante ne moom mooy moom mooy lii nii li nga wax.
Soxal Mbënd mi mbënd na fii de.
Dama reconnaître, Garmi, dama reconnaître li nga wax. Njiitu réew, dama ne waaw, mais waxtaan bi mooy loolu.
Waxtaan waay.
Waaw, mais da ngay déglu. Soo déglu du am ni.
Jàmm ci la lépp xaj.
Waa de.
Man nag du ma daanu ci pax ba pare. Boo ma su ma daanu jox yow, fexeel ñoo ma noo ma génne.
Noo ma génnee ba pare.
Man daal du ma xuloo, du ma xeex, du ma xëccoo.
Mais
Président accident, man daal gis nga ma, maa ngi nii ci biir pax bi. Dama lay déglu rek.
Waaw, mais damay bàyyi ba wax.
Nga fexe noo ma génnee ci biir pax bi nga xam ne man ci laa ne.
Waa léegi, waa dama ne yow loolu, dama ne mais yow loolu, yow sa esprit la. Yow nitu jàmm nga. Mais dama ne pour ñu war a mën a prévoir ay tension, waxuma tension parce que di nga gis ñoo xamante ne dinañ bëgg ñëw wax ak njiitu réew mi, ñu téye leen. Foofu laa mën a foofu. Non, Dafa nànk, man foofu lay waxee.
Loolu moom mënul ñàkk.
Waaw, mais Mais léegi
foofu lay waxee. Non, Mamadou Ndiaye, damay déglu li ma wax. Li nga wax ne njiitu réew mi, li nga wax ne njiitu réew mi que nekk moo ñu njabootu ñun ñëpp, dëgg la. Mais boo nekkee tamit président de la République, nga nekk yor kër, man écoute bi lay wax, ñit yi nga xamante ne ñoom ñoo wër président, ñu may aussi askan wi ñu mën a wax ak président. Man loolu kese laa wax, waxuma leneen.
Mais nag jéena ba boo mayee kenn, may ñaar, ñëpp bëgg a ñëwandoo.
Waaw, oui.
Xam nga loolu aussi.
Non, mais organiser rek.
Il faut ñu organiser.
Keroog bi Mamadou Ndiaye mi jëlee kaddu, wax bi dëgër te wax bi dëgg. Fii la ma fekk ma Amadou Mbaye, dama ne ko ni nga waxee dëgg.
Dëgg la.
Man de président sous président laa yemale. Amadou Mbaye Garmi, waaye dafa am loo xam ne ni dafa xew. Président daal sol na dàllam dem foofa.
Lu rafet.
Nañ ko ak bras ouvert. Waxtaan ak ñoom, wax ko seeni métit. Boo gisee sa docteur, sa soxla, wax ko ko. Dama ne weer wàccee ba te xamoo kañ lay ñëwaat, da nga koy raay balaa dem. Jàmm ne.
Dëgg la de.
Na fa yegg si daal, gis soxla yi comme ni nga ko waxee. Mu nekk kon ci kaw jàmm. Suñu wax waxu tension mooy ñu bàyyi askan wi ñoom ñu mën a accéder pour mën a wax seen ay soxla.
Mais moo tension rek lay
Mais voilà, ba pare jéem ba xoolal, wóor na Yàlla, xoolal lu ne fàng sax.
Saa yoo ca tàbbee rek da nga ma fekk ca wet ga ma taxaw ne la tension baax.
Waaw, dëgg la.
Mais tension kenn bëggu ko.
Mais lu ne fàng sax kenn du ko jeex. Jarul accès, xoolal, jarul accès sax ci président. Parce que président, il a les renseignements généraux. C'est la personne la plus renseignée de ce pays. Il a tout, il a toutes les informations dont il a besoin. Xëj na buy dem, dëgg la, dina dem.
Coro Abdou Diouf toogoon na fi ne dañ koo nax.
Bokkul, waa xaaral rek ma ñëw jëna ba jamono yi duñu benn nag. Fi mu toll nii, les gens sont intelligents. Internet a ngi fi. Ñëpp ay journalistes lañ, xale yi ils sont super intelligents. Donc aujourd'hui, Macky Sall, quoi qu'on puisse dire, il a toutes les informations. Dem nag lu war la, parce que moo leen jaboote ñoom ñëpp.
Lu war la kay.
Day xool tey Bu kenn ci njabootam bu ko gën a jege wala dara dara daloon, day jóg dem.
Nañ ko wan ni mu war a gis.
Donc il a l'obligation d'y aller. Parce que ñun ñëpp moo ñu jaboote. Mais dama ni situation bi moom xam na ko ba pare.
Loolu li ko
Jarul sax askan wi ñëpp bëgg a jege, ñëpp bëgg a wax. Dinañ ut nag, du ñàkk porte parole mu wax ak ñëpp.
Problème bi sax Problème, mais du wax question de wax sax, problème bi sax c'est au-delà.
Waxal ñëpp, mais ñëpp mënuñoo waxandoo de.
Nekkul foofu sax, xam na li fa ne ba pare. Dafay dem rek pour visiter.
Pour visiter, dalal seen xel.
En tout cas visite bi dinañ ko xaar.
Mais problème bi sori na ci ay wa ma wax ak keneen wax ak yooyu. Déjà li ñuy montré ci image yi chaque jour depuis semaine dernière, ñi ngi montré ay ñi ngi Image.
Te am na lu des. Am na lu
Je pense que ça suffit largement ak liy jàll ci réseaux sociaux yi. Moom il est super connecté, xam na bu baax li xew ci Sénégal. Man nag mënuma gëm ñu jamono ji ñu toll ñu naan ay yëgu ko def na li. Loolu moom amul autorité bu fu mu toll nii ci jamono ji ñu toll nii ak fi média toll ak fi internet toll jamono ji. Soo déggee may wax internet, mooy ñëpp connecté. Quel que soit alpha, même bu dee simple message di nga ko xëy benn yoon def ko ci internet bi.
Donc
ñëpp connecté, information yëpp dina ko am.
De toute façon, on va suivre donc visite président bi nga xamante dina ko amal kon ca banlieue bu Ndakaaru. Donc ci kanam lay doon, am na yenn point yu bëri yu muy rek daal di dem. Kër Massar moom mooy nekk point de chute bi, dina dem daje kon ak askan ba fa nekk. Danañ ci rek daal di waxtaanee. Directeur SNHLM aussi jotoon nañu kon am waxtaan ak moom. Ñoom nangu nañu ne foofee am na ay jafe-jafe ca Kër Massar, Parcelles Assainies, Kër Massar, rawatina nag unité 3 bi nga xamante.